Man daal maa toog nii, benn détenu ñëw ne ma: "Yow, sa président day wax." Ma ne ko: "Man yow bàyyi ma, man nee naa leen ba tàyyi, Macky Sall du sama président. Man bu dee wax tamit ak lu mu mënti wax, man intéressé ma, ndax du ma ko déglu, ndax du fi wax lu bees te mënu fee wax loo xamante ni voilà, mën na dugg sama bopp bi." Mais am audace dem ba à quelques heures de l'ouverture de la campagne présidentielle mi reporté ay élection, moom mosuma ko xalaat quoi, tu vois. Léegi nag bi loolu amee tamit, ndeysaan, ay côté 14 heures yooyu noonu, je me rappelle, ndax finalement dama télé bi comme gars ñi bëri ay télé musique loon bëggoon ak ay xawma trace yooyu noonu, moom lañ doon taal. Mais rajo yi, genre rajo yu bëri, boo kiiwee da ngay gis ñi def ay édition spéciale di wax naan ay Macky dafa yeb nit ñi, mu ngi waxoon nit ñi midi la war a wax, te ba 2 heures ba 14 heures rek nii dégluwuñ ko, dégguñu mu wax. Si laa commencé am sensation comme quoi que ni narul jàmm. Waaw, ma waaw, dama ko sentiroon, le fait que ñëwul à temps rek, ma xam ni am y a quelque chose qui se prépare. Mais gis nga daal, man daal xaw ma lan laa jékki-jékki daal dégg muy wax ba mu commencé nag junju naan ay comme pouvoir, nu mu tudd, législatif bi ak pouvoir, non, pouvoir exécutif bi, xam nga, législatif bi ak judiciaire bi dañoo am problème, affaire accusation de corruption de juge yooyu, voilà, crise institutionnelle boobu noonu. Mu naan ay xaw ma j'ai pris la décision xaw ma de reporter. Ngoone mu mel ni àdduna mooy tukki laa la wax. Si saa si man li topp ci discours bi xaw ma lu mu doon.
Yow daal li nga dégg mooy.
Waaw, man daal ba ma déggee report bi rek, te ñun li tax affaire yi metti mooy ñun du doon defal suñu xol mooy même gaañi bi du ñëw di rendre visite sax, dañ leen na ah yow le 25 février lépp jeex, ñun ñu ngi maintien. Donc y avait plus d'espoir. Man daal ma génn xool na fi yaay Serigne Saliou, maa ngi koy nuyu au passage, ma xool yaay Serigne Saliou, xool Yacine Diagne, man daal ma xool détenu rek ci ba jékki-jékki ñu sentiment de deuil, ñu toog noonu, kenn kenn mënul wax. Si saa si on sa xamuñu lu ñu war a wax au fait. Ñu toog di xoolante noonu, ku nekk sëgg seen biir. Am na nag ñoo xamante ne ñu ngi foofu noonu, Sonko rek la na bañ aussi. Ñu commencé di jubiler, genre comme élection amut. Waaw, di mu nekk fierté si ñoom, ñu sentir que ni ñun dootuñu génn léegi comme ñun ko doon xalaatee ak février beeg noonu. Waaye daal ñu jékki-jékki rek toog heure appel, xoola sentiment de deuil bi nu amee woon noonu, comme ku nu tàggee noonu ba sa lendemain bi noonu lan def. Bu nu xëyee, man moom bu jënt bi damaa gedd, man génnatuma néeg bi, damay lëlu. Léegi nag yaay Sëni Saliou ndeysaan moo doon def bu xëyee, bu toogee ba ay 10 heures yooyu noonu, su ma gisulee day ñëw chambre 2 di ma wër ndeysaan. Mu ñëw di ma seet noonu, mu ne: "Mati, génnal fii ñu toog ñu waxtaan, bàyyi sa tëdd bi, jugal ñu toog waxtaan nii." Ndeysaan ñu taxaw noonu, ñu jékki-jékki heure appel nii jot rek, mënatuma tenir sama bopp, ma dem fekk ko fa mu taxaw, ma chambre 2 ak chambre 3 ñoo jàkkaarloo comme nii, ma génn rang bi dem rek laxasu ko jooy jooy ba toog si suuf. Mu ne ma: "Mati, jógal, bàyyi sa li ngay def. Yow Mati, wax naa la lii, yow Mati, bàyyi li ngay def." Ma ne ko: "Yow ma na fi mënoo ma dimbaleeg ay affaire dañuy gëj, yow ana élection, yow lépp jeex na." Mu ne ma: "Mati, yow gëmal Yàlla, li ma la wax du deñ." Elle était plus forte que nous nag ndeysaan, malgré que bu dee am mois de faiblesse sax doo ko xam ci moom. Mais man lu ma dëgëroon dëgër dëgër moom, jour boobu moom j'avais plus d'espoir, damaa jékki-jékki rek affaire yëpp wasaaroo sama kaw, genre yooyu noonu. Mais nag après xam nga ak ñeneen ñi nga nekkaloon ñuy topp di la kokkali te mënoo am dëgg seen kaw, ndax ki nekk foofu tamit dafa xaw a jéng jëmale seen côté, ndax moom tamit dafa jàpp que ni ñun dañoo ñëw pour révolutionner prison bi, def comme genre entre guillemets formater l'esprit de ces détenus là, Pastef def leen ay boy Pastef, voilà, jël doctrine bi dugal ko foofu noonu. Donc du coup éveil de conscience boobu noonu moom tam bugg ko woon, moo taxoon après lu am rek ñun la ñuy jël responsabilité première bi endossé ñu ko. Mu nekkoon
Ah, mbaa doo leen fa xeex comme man ni ma doon xeexee?
Non, mos nañ fa xeex sunu lynchage bi, da ngeen ko fàtte, mooy jour bi ñu songe woon xeex ba foofu noonu ban xaañoon ma chaise bi fii nii ak kii bi, siwo bi fii nii.
Man de dama doon
Mais mu nekkoon lu metti daal, ndax yaakaar bu yàqeeku dëggantaan la woon. Mais après quelques jours, li taxoon ñu commencé di revenir aat, Petit à petit mooy bi ñu gisee que la pression sociale nationale et internationale parewuñu pour may Macky Sall lu toll ak tarfatal ay nu lu jëm ci organisation élection yi. Dialogue national bi tamit ñëw gën a yokk xar mi karaw ak gëmmal dóor beeg ñeen naan ko ay élection yi organisé ko ba moment bu la neexee, ñi naan 6 mois, genre yooyu noonu. Mu nekkaatoon mbir bu metti metti daal. Mais heureusement que entre temps il a eu comme réflexe de folie voté lu loi d'amnistie bii nii buub ñun ñëpp, moo nu buuboon tëj, moo nu buubaat génne ñu.
Man ñëpp moo leen génne.
Waaw.
D'accord.
Man laaluma amnistie de, man LP laa laaloon. Amnistie dañ ne woon ñun duñ ko laal. Dama bëggoon loolu sénégalais mu leer. Amnistie ñun ci biir Rëbës. Naka sénégalais xam.
D'accord.
On n'a jamais demandé ça, même à l'intérieur de ci biir. Ousmane du ma bàyyi nag su noonu. Ousmane dama doon wax booy bàyyi meri amnistie bëgguñu ko woon a dégg. Et jusqu'à présent nanguñ ko dégg. Man j'ai été libéré par LP. Pour mu leer sénégalais xam ko. Waaw.
Man moom dañ ma jugé.
Ah, man mi tamit de, wax dëgg Yàlla, sama yaay ñëw na ba foofu noonu. Ne ma ñu ngi leen di woo fan yi yëpp di leen wax waxu amnistie bi pour ñun ñu génn. Waaye moom actuellement nii dafa xamul lu mu ci war a tontu. Ma ne ko: mère, boo ñëwee fii nii mardi da nga may gis, boo fi ñëwee vendredi da nga may gis, donte temps de visite bi bariwul, waaye dina ñuy waxtaan. Te yeneen bis yi saay bu ma amee sama 5 minutes, boo nekkee Sénégal yaay nekk sama priorité, yow laay njëkk a woo. Kon yaa ngi may dégg. Mu ne ma waaw. Ma ne ko li ma la ci bëgg a wax rek mooy kon man maa ngi dund. Ñi nga xam ne nag seen doom yi dañ leen a rey ba pare rey leen reyu maa tey, ndax am na ñoo xamante ni ay acte de barbarie lan leen reyee, rey bu métti, comme ku si mel ni rappeur bi Sokana, wax kii ni Baba Kaana. Voilà, donc genre yooyu noonu boo leen xoolee seen waajur yi ñoom actuellement nii munoo wax waxu amnistie seen kaw ba nu mën koo nangu, ndax li nu bëgg a xam mooy seen doom yi lan la ñu def ba tax ñu faat leen faat yu ñàkk teggin yii nii. Léegi nag boo xoolee ci ñooñu nag, man sama réponse moom elle est irrévocable et irréversible, mooy maanaam amnistie bi man Maty Sarr Niang bu dee moo may génnee naa toog fi ba heure bu ma Yàlla matalee ma génn.
D'accord, mu bàyyi la dernière question yi.
Waaw, ñu dem ci dernière question bi, mais Ngoné, lii daf ñuy replonger ci détresse, désespoir bi nga xamante ne Sénégal mi ngi ci woon, parce que daanaka ñoom ñii ñëpp ñu ngi woon ci kaso bi, mais Ngoné, maag yow dañu nekkoon ci biti doon ci dund tamit lu doy waar, parce que tout le temps ñu ngi lay naan yaa ngi ci liste bi. Ngoné, saay soo génnee ñu ngi lay naan doo génn, doo ñibbi sa biir kër. Donc suñu genre gi, man sama genre gi peut-être tey mën naa ko wax, dañ demoon nañ ba dematuñu pour live, mais guddi gi mala dañ ngoon gi dañuy manifester, xëy suba dem defi plateau, toog plateau naan ñaara fi am, se battre. Sama moo boobu duma ko mës a fàtte, parce que dama wàcc plateau, Ngoné, ñu woo ma si ne ma tey sa wax ji nga wax dina la coûter cher, parce que dama ne ñaara fi am, se battre ou se soumettre. Si on se soumet, dañuy soumettre ñun askanu Sénégal, waaye tayle suñu ëllëgu njaboot. Si on se bat nag, dañuy libérer suñu bopp, waaye libérer buumu jaam gi nga xamante ne moom la ñu Macky Sall lonkoon. Pour dire que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso ba ñu ngi doon dund lu métti, waaye bi.